Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm fi nga xam ne mooy suñu chaîne. Comme ni ñu koy defee saa su ne, bu actualité amee dañuy dem seeti ñi nga xam ne am nañ si xam-xam, ñu waxtaan ak ñoom. Tey jii ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Jëwriñ Ndiassé, ñu yàgg ko bëgg lool, ñu bàyyi ko rek mu présenté ak ñi nga mu nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan.
Waaleykum salaam Khalifa Khalil, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di la bëggee bu wér a wér, di nuyu aussi sa internet yu chaîne bi, di leen nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la remercier aussi si li nga accepté toog ak ñun waxtaan ak ñun li nga xam ne mooy actualité. Gis nañu ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kooku li nga xam ne mooy premier ministre am, jot nañu nommé yeneen i nit si boobule gouvernement. Si yooyu la nomination nag, am na ku nga xam ne nommé nañ ko, mais dafa jur coow lool, muy xaritam, muy aussi di avocat. Tey jii après boobu la nomination, ban jàngat nga ci mën a indi?
Bon, je ne sais pas ban coow la war a indi, parce que maître Bamba Cissé citoyen la, avocat la, te da doon exercer métier avant même parti Pastef di am.
Ouais, effectivement.
Am na droit mën a servir le Sénégal dans tous les niveaux.
Oui, effectivement.
Donc bu fekkee ni le premier ministre et le président seen confiance dem na vers moom ba ñu war ko mën a dénk ministre de l'intérieur, je ne sais pas lan moo ko war a tere quoi. Donc lu Yàlla la quoi, lu Yàlla la.
Mais est-ce que xaaroon nomination am, est-ce que xaaroon nga ko? Et aussi le fait que ñu génnee fii ki nga xam ne mooy Ousmane Diagne ak ki Jean Baptiste Tine, yaakaaroon ni que le fait que sorti Ousmane Sonko boobu wax di wax que ni moom bàyyiwuñu ko mu gouverner, mais aussi lu bëri mi ngi xew aussi moom yëgu ko tey, ndax gisoo que ni dañoo dàq ñee indi ñi juste pour mën a exécuter yenn dossiers yi?
Bon, lu ne mën nañ ko ci xalaat, lu ne mën nañ ko ci xalaat, mais li am importance mooy Diomaye ni mu ñëwee ci pouvoir bi dafa particulier, parce que à défaut de Sonko mën a participer bañ a participer, moo joxoñ Diomaye pour ñu voter ko.
Ñu voter ko.
Donc am na benn responsabilité buy posé wu ci moom quoi, ci moom Diomaye, ci moom Sonko. Donc responsabilité boobu dafa mel ni Diomaye bu échoué, Sonko moom moo échoué.
Effectivement.
Parce que Sonko moo ñu ko joxe woon, te Sonko moo ñu jaay projet bi.
Ouais, moo ñu ko jaay.
Moom moo def toutes les risques, toutes les sacrifices. Du ma ne ñeneen ñi defuñu risque, defuñu sacrifice. Ousmane Sonko boo ko moo jaay Sénégalais yi projet bi ba président Sénégalais yi wóolu ko, ba mu jaral leen am ci ñu dee ngir projet bi. Donc loolu rek war na mën a tax Sonko di xalaat guddeeg bëccëg, subaax ngoon, ngir bañ a échouer, ngir bañ a échouer. Bu fekkee ni nag bon da nga ànd ak nit, nga jàpp ne nii ngeen war a àndee, te fekk ni mbir mi demeewul noonu, su boobaa war nga mën a wax ngir jubbanti mbir yi ba mu demee yow selon ni nga ko bëggee, pour que ngeen réussir, parce que réussite bi du Sonko, du Diomaye, mais Sénégal moo war a réussir quoi. Bu fekkee ni ñoom am nañ vision ak perception ak discernement, xam nañ fan lañ bëgg yóbbu Sénégal, su boobaa ñoom waruñoo réeroo quoi.
Si yoon.
Ah.
Waaw.
Waruñoo réeroo.
Seen ñàkk ànd day mel ni wor la, wor la, wor la.
War lay nirool, wala mu mel ni ñoom pouvoir rek lañ soxla woon quoi.
Ak xeex benn nit.
Waaw, pouvoir lañ soxla woon, te bu fekkoon ni pouvoir rek moo leen lañ soxla woon, soxlawul woon kenn di dee. Soxlawul woon kenn di dee, parce que haut pouvoir jarul ay bakken quoi.
Jarul ko.
Donc bu fekkee ni nag ñoom Sénégal moo taxoon ñuy xeex, su boobaa sacralité bi day dugg quoi, parce que su boobaa jaay sa bakken ngir sa dëkk baax, kooku ci jihaat la bokk quoi. Donc foofu spiritualité bi day dugg quoi. Donc moo tax ñoom amuñu droit échouer. Amuñu droit échouer.
Tey jii lan ngay xaar ci justice? Femme boobu la di Fall, ñu nommé ko actuellement ministre de la justice.
Mais aussi Maître Bamba Fall moom mi nga xam ne stabilité réew mi ci moom la reposé wu. Tey lan ngay xaar si ñoom, surtout dossier ñi nga xam ne mooy ñu jot a ñàkk seen bakkan, ba boo xoolee pression boobu sax moo tax ba tey jii changement yi am.
Yacine Fall.
Yacine Fall.
Bon, Yacine Fall, donc dama koy souhaiter bonne réussite, ah. Parce que tamit ça veut pas dire que ni il faut que nga nekk bokk ci famille judiciaire bi pour mën a diriger justice quoi. Donc bëri na fi ay ministre de la justice yoo xamante ni du ñu woon juriste. Donc en quelque sorte, xam nga, justice c'est pas compliqué ci benn sens, mais c'est le bon sens quoi.
Ouais.
C'est le bon sens. Le bon sens mooy fexeel ba na nga équitable.
Ouais, surtout. Njabootu ñëpp.
Waaw, na nga équilibré ba pare équitable, mais nag bul sàggane kenn.
Waaw. Effectivement.
Bul sàggane kenn quoi. Des fois nag, bon, dañuy wax naan le temps de la justice n'est pas le temps de la politique. Te léeg-léeg tamit dafay am ay décisions judiciaires yoo xamante ni terrain politique bi daf koy soxla.
Waaw, mooy dossier yu ñuy tudd.
Waaw.
Surtout.
Comprendre nga, parce que am na yenn dossiers judiciaires yoo xamante ni bu fekkee ni évacué wuloo ko ba élection fekk la fi, mën na la indil conséquence quoi.
Waaw. Si.
Donc am na yenn dossiers judiciaires yoo xamante ni teel ko évacuer day nekk avantage kii gouverner. Parce que Waaw, parce que dëkk bi des fois dañ lay fal pour des raisons différentes.
Bu bëgg a toogaatee.
Mën nañ la fal pour des raisons économiques, fal la pour raison de sécurité, wala ñu fal la pour des raisons judiciaires. Nga dëkk bi dañuy gis ni injustice weesuwul nit ki ci entre benn mandat ak ñaari mandat mu nekk ci multimilliardaire.
Si kuñ jox normal tànk réew, foog mu ni war nga moo nekk Waaw.
nga am salaire. Ñu ci benn mandat nga nekk ci multimilliardaire.
War nañ poser wu la question: ana boobu xaalis fan la jógee?
Fan la jógee? Loolu mooy indi.
Surtout.
Kon agent de contrôle de transparence yi dañu war a actif. Ba pare, bon, xam nga yow tey jii lay faral di Europe, buñ la gisee ngay dawal oto boo xamante ni
Yenn valeurs yi lay jar.
Yenn valeurs yi lay jar. Contrôle routier, ah, li ñuy njëkk a def mooy contrôler ndax oto bi am il est en règle.
Tegu na ci yoon.
Bu fekkee ne oto bi il est en règle, après yow la ñuy xool lan ngay liggéey.
Topp la quoi.
Waaw, dañuy xool lan ngay liggéey. Bu ñu xamee lan ngay liggéey, après ñu xool ndax yaa ngi fay say taxe.
Ñoom impôt et tout ça.
Bu ñu xamee loolu yëpp ba pare, après, bon, mën nañ la bàyyi nga dem. Léegi bu fekkee ne da ngay dawal yenn oto de valeur yi, ñu xool li ngay liggéey ba pare, xool yow nekkoo ku fay say taxe, su boobaa mën nañ saisir oto bi. Contrôle fiscal tamit mën na ñëw sa kër.
Ouais. Effectivement.
Comme naa na.
Si si.
Mais yooyu yëpp c'est pour lutter contre la corruption ak transparence quoi. Parce que problème bi mooy injustice. Ñàkk def justice day créer injustice.
Donc mën nañ ne réew mi problème justice la am ak surtout problème mu luubal. Loolu bokk na si lu tardel réew mi.
Corruption bi, waaw, mooy Luubal bi daf fi am doole.
Corruption bi. Dafa am doole.
Am na problème mu justice tamit. Waaw, problème mu justice parce que boo xoolee problème foncier bi.
Surtout. Actuellement boo xoolee ñu bëri ñu ngi ci kaso bi, loolu leen fa dugal.
Problème foncier bi. Problème de sécurité bi. Surtout sécurité sanitaire bi, hôpital yi.
Hôpital yi.
Sénégal du dëkk boo xamante ni boo feebaree faju quoi.
Da ngay sonn sax.
Waaw, Sénégal dëkk la moom boo feebaree, même boo amee xaalis da ngay sonn sax boo amul xaalis.
Effectivement.
Donc am nañ Sénégal problème yi, am nañ problème de chômage.
Vie bi tamit dafa cher. Daanaka boo bëggee dégg-dëgg, Sénégal problème yëpp la am fi mu toll nii.
Ouais.
Sénégal problème yëpp la am.
Donc mën nañoo xaar, mën nañ xaar si ñoom li askan bi bëgg ñu moom Fall ak ki nga xam ne mooy Cissé, Maître Bamba. Jamono ji ñoom ñooñu la yor poste yi nga xam ne mooy intérieur, keneen ki justice. Ousmane Sonko fan yi ñu génnoon na di wax que ni ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ko nit waxee naka su dul noonu, yoon day dal ci kawam. Mais moom mi ngi ñu ngi koy wax lu ne te yoon dalul ci kaw kenn. Tey jii le fait que ñu nommé Maître Bamba Fall mu nekk avocat Ousmane Sonko, mun nañoo njort que ni ñoom ñaar tey jii Ousmane Sonko nit mun na jóg waxal ko dara, ñu génn jàpp ko, comme mu nekk benn exécuter plan wu benn nit quoi.
Non, xam nga, en tant que premier ministre, da ngay soxla am yenn relation yi ak say ministre. Moi, je sais que ni Ousmane Sonko mënul def loo maître Bamba Cissé loo xam ne c'est hors de la loi.
C'est
Te maître Bamba Cissé tamit xam naa ne képp koo xamante ni mi ngi lay arrêté lu.
Ouais.
Avant mu lay arrêté wala ñu lay convoqué, dina xool ndax dëppoo na ak loi wala dëppoowul ak loi.
Si.
Ah, parce que réputation am tamit du ko yàq à cause de Ousmane Sonko quand même.
Ouais, ouais, c'est à voir, ouais.
Comprendre nga? Il faut que ñuy bañ a xalaat ne Ousmane Sonko dafay fal ñoo xamante ne moom mën na leen manipuler.
Si si.
Non, mais mën na fal ñoo xamante ni bon, am nañu relation boo xamante ni c'est fluide quoi.
Wala ñoom xeex nañ ci projet bi wala gëm nañ ko.
Wala sax yow bu toogoon ba 3 heures du matin mu am sañ-sañu woo la, nga jóge sa kër ñëw fekk si ko.
Effectivement.
Ah, da ngay soxla, xam nga.
Si si. Si si, dafay soxla.
Comprendre nga? Moo xam ñoo xamante ni ñeme na leen déranger.
Ouais.
Parce que ki nga xamante ne xam nga fonctionnaire la, am na yenn heure yoo xamante ne war mënoo ko déranger quoi.
Si.
Mais tamit bu fekkee ni teg na fa ñoo xamante ni ñooñu mën na leen déranger heure bu nekk te du hésiter pour débattre ak ñoom ci yenn sujets yi, pour interpeller leen ci yenn sujets yi.
Ouais. Si. Ouais, parce que déjà xaritam la, yàgg nañu ànd et tout ça, day mën a waxtaan ak moom ci lu bëri.
Très bien. Loolu da waaw, loolu xam nga mooy ni mu mel ak président Diomaye rek.
Ouais.
Xam nga Ousmane Sonko du soxla Diomaye naan guddi na. Du ma ko mën a woo ndax guddi na.
Si.
Diomaye tamit leer na ne du soxla Ousmane Sonko ne du ma ko woo ndax guddi na. Parce que ñoom ñaar même bañ nekkee impôt et domaine, depuis impôt et domaine amoon nañu relation de travail boo xamante ni ku ci nekk mayoon nga ci sa moroom, mayoon nga sa bopp sa moroom loo xamante ni.
Effectivement. Si. Moom waaw, benn temps bi pour mu am accès bi ci yow quoi.
Waaw, benn sañ-sañ bi.
Oui.
Léegi affinité boobu ba léegi dañul. Ba léegi dañul. Sama
Mais relation Sonko Diomaye, gis nañu kenn ku ñu di suivre mu def émission fan yi rek wax que ni fii ak peut-être fii ak 2027 ñoom ñaar seen diggante bi dootul dem.
kon si.
Cheikh Yérim mu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Maimouna Ndour Faye, muy wax kàddu yooyu noonu di wax que ni diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Diomaye bu yàggee ba yàgg 2027 lay yem.
Xam nga dama seetlu benn réaction peuple bi ba Cheikh Yérim defee émission bi ak Maïmouna Ndour Faye. Peuple bi ñëpp waxandoo day fen. Alors jaaxalu la.
Baaxoo na ko saa yu génnee ñëpp loolu la ñuy wax.
Ñëpp ne day fen. Mais
Cheikh Yérim waaye su magum jëm.
loolu gàcce la de. Waaw. Loolu mooy moom bu waxoon dëgg sax ñëpp ne jar yi jàpp ni day fen. Te loolu
Surtout, ouais, surtout.
te loolu moo bon ci nit. Maanaam nga tàmm ay fen ba loo waxtee dëgg sax nit ñi ne da ngay fen.
Duñ la gëm, ouais. Si.
Donc loolu xam nga nit ki bu amatul crédibilité ci kanamu askan wi, est-ce que mu noppi gënul?
Ouais, surtout. Parce que crédibilité mooy lépp quoi.
Mooy lépp.
Ouais, mooy lépp.
Donc loolu moom mooy li nga xamante ni mooy problème mu Cheikh Yérim. Te ñëpp wax nañ ni am na ñu wax naan ni Yérim bu ñu jàppee milliardaire rek lay génn.
Te émission boobu sax maa ngi dégg ne defeewuñu ko Sénégal.
France lañ ko defee. Xam nga loolu bu ko defee woon Sénégal, woo nañ ko bu yàgg.
Si. Si.
Parce que yow tey jii te points yi mu laal, c'est des points comment, c'est des points très complexes. Comprendre nga? Points yi, c'est des points très complexes. Comprendre nga? Parce que xam nga dafa xaw a complexe.
Oui.
Parce que problème mu émeute yi fi amoon mooy martyrs yi. Ñooy
Maa doon dégg mu naan ay drone ak yu kenn xamul.
waaw, xam nga yooyu dafa nekk loo xamante ni dafa am loo xamante ni bàyyi kook ñiy def enquête.
Oui.
Diw moo rey diw, nii lañ ko reyee wala ñii ñoo rey ñii reyuñu, yooyu da nga koy bàyyeek les agents judiciaires.
Si, ñoom seen liggéey la waaye.
Ñoom seen liggéey la. Yow en tant que journaliste waruloo génn foofu. Parce que moom tey ji bu fi nekkoon, est-ce que procureur du ko woo pour laaj ko preuve ci li mu wax?
Surtout loolu. Oui, surtout loolu, yooyu drone yi muy wax, fan la nekk ak yan preuve la ci am?
Fa la, waaw, parce que ñun gisuñu woon ay drone, ñun ñu doon manifester.
Waaw, ay nit lañ doon gis waaye.
Gisuñu ay drone. Ñun gis mooy ay nit yu yor ay armes de guerre jaxasoo ak alkaati yi ak gendarme yi.
Oui.
Ne ñooñu la peuple ak ay auto pick-up yu weex yoo xamante ne amul matricule.
Oui, te am na si ñoo xam ne sax police si boppam génn na wax ne ñii bokkuñ si ñun.
Très bien, léegi ñooñu ñun ñii ñu leen di tuddee ay nervi.
Oui.
Peuple bi ñooñu lañ bëgg a xam ñan lañ, ak kan moo leen yabal, ak kan moo leen jox arme de guerre yi, ak kan moo leen may autorisation ñuy tirer ci manifestant yi. Peuple bi loolu la ñuy réclamer, réclamer wuñu leneen. Comprendre nga?
Si.
Loolu soxlawul moom mu ciy dugg, parce que loolu réponse boobu état lañ koy laaj, laaju ñu ko Yérim, laaju ñu ko kii.
Mais nomination wu Cheikh Ba Bamba Cissé ak Fall, gëm mën nañ ne ki nga xam ne mooy général Moussa Fall ak Antoine mën nañu xaar seen convocation, vu que fan yëpp ñu ngi koy demande.
Xam nga, pourquoi doo ci yokk sax ba Macky Sall?
Ba ci Macky Sall.
Waaw, wala bu ñu la dénkee réew ba jëlaat ko, waroo rendre compte waa réew mi bu ñu amee luñ jaaxal.
Si, effectivement.
Mauritanie ngi ne seen ex président mi ngi ci kaso bi, te ki ko tëj ci kaso bi moom moo ko fa teg. Mauritanie, est-ce que Mauritanie war na ñëpp fulla?
Ouais, surtout ça. Surtout.
Non, yaa ngi dégg ñu ne problème ArcelorMittal bi barki démb.
Coow boobu tamit.
Comprendre nga? Loolu mën nañ ko traiter de haute trahison, parce que le problème mooy yow sa pouvoir warul mën a la permettre nga am sañ-sañu vie et de mort ci peuple bi. Parce que peuple bi, démocratie lenn rek la may peuple ginnaaw bu ñu la falee ba pare. Lenn rek la ko def droit may ak démocratie mooy bu amee lu ko metti mu def manifestation pacifique.
Ouais. C'est autorisé même par la Constitution.
Déedéet, c'est autorisé par la constitution. Constitution bi dafa ne kiy def manifestation warul sax am autorisation, mais dafa war a yëgle rek ñu encadré ko.
Day yëgle. Ouais.
Léegi yow kooku nga ne ko doo ko fi waxee, doo ko fi defee, te moom droit am boo ko xañee kañ moom mën na def réplique quoi.
Ouais. Moo doon indi xeex yi bari ci mbedd bi.
Xam nga, très bien, te gis nañ fi manifestation yi ñu fi mës a autorisé yëpp, encadré ko.
Ça s'est bien passé quoi.
Ça s'est bien passé. Léegi loolu rek signal la.
Ouais.
Xam nga, te nit ki bu fekkee ne da nga ko xañ droit am, am na droit moom ci boppam mu révolutionné wu ba jot droit am quoi.
Ouais. Effectivement.
Loolu moom mooy injustice bi nga xamante ni sunu homme de pouvoir yi ñoom lañu sunu élu yi.
Ouais.
Erreur boobu la ñuy def quoi. Dañuy yaakaar ni dañuy surpasser seen mesure quoi, fi ñu leen war a yemale. Li tax ñu soxla justice nag mooy que ni bu ñu rendre justice, loolu dina éviter que ñi ñuy fal dans le futur wala ñi nekk ci pouvoir bi dootuñu def yenn, dootuñu ñemee def yooyu quoi.
Dootuñ ñemeeti def yenn yi. Si.
Mais justice bu fekkee ni amul rek, kon kuñ fi fal suba rek, élu bi ñu fi fal rek, da ngay yaakaar mën nga répéter li fi amoon. Looloo tax ñu soxla justice.
Après da nga naan du mujj fenn quoi.
Après da nga naan du mujj fenn. Léegi nag bon, maanaam ñun sunu vie ak sunu alal dafa sacré.
C'est
Comprendre nga?
Waaw, léegi nag ñun peuple bi, li ñuy réclamer, li taxoon ñuy def révolution, di xeex, ñu ñuy tëj, di ñu dóor, di ñu rey, c'était que pour ñu indi changement bi.
Ouais.
Comprendre nga? Te ñi ñu fal dañ ñu promettre woon ni bu ñu ñëwee dinañ rendre justice. Comprendre nga? Léegi ñoom, gis nga, damaa wax benn affaire: bu ñoom bu Pastef développé woon dëkk bi yëpp, tabax ko, def ko ay infrastructure, créer des millions d'emplois ba Sénégal amatul chômeur.
Ouais.
Comprendre nga? Xaalis bi di saawaan baawaan, te fekk ni rendrewul justice martyrs yi.
Mën nañu moom ak dañoo xeex pour rien du tout quoi.
Échec la ci ñoom.
Échec la.
Échec la ci ñoom quoi.
Image boobu ñu gis diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Palais, ba ñu gis benn verre ñu def si genre décoration nii, mu am photo martyr yi ci biir.
Ak bale bi.
Waaye ak ñu ngi gis ba benn xasaaya du sëñ Tuubaa si à côté noonu.
Ça
C'est image boobu, ça parle.
Ça parle. Ça parle.
Te ñenn ñu ngi doon wax ni que Diomaye dafa changé et aussi lijjantewul sax martyrs yi. Gis nañu aussi justice bi nu mu yéexee et tout ça, dugalu ci loxoom. Ñenn ñi di génn di si wax, mais bu ñu gisee ni que Diomaye bureau ci boppam am na boobu la image, ndax tey jii gars yi mun seen xel mun na rafet ci mbir mi.
Mën na nekk message.
Ouais.
Xam nga, image message la.
Ouais, ça parle beaucoup.
Image, ça parle, non?
Ouais.
Image, ça parle. Léegi nag Diomaye, est-ce que bëggul wax ak patriotes yi que ni da ngeen yaakaar ni dama wor projet bi?
Ouais.
Xam nga, ak jamono yi digganteem ak patriotes yi neexul.
Neexul, neexul.
Am na critique yu bëri ñi ngi jógee ci patriotes yi. Pour ñoom Diomaye dafa wor.
Jom.
Comprendre nga? Pour ñoom Diomaye dafa commencé nguur da ko dugg wala réalité pouvoir da ko dugg.
Mais da koo dugg, ouais.
Am na ñuy wax tamit que Diomaye, ñi ko wër au niveau du palais, ñooñu bokkuñ ci projet bi.
Ouais, effectivement.
Comprendre nga?
Mooy coalition Diomaye bi quoi.
Ya Kuma coalition Diomaye président bi. Comprendre nga? Xam nga, man je suis sax que coalition boobu pour ñu dissoudre ko. Waaw, parce que amatul droit exister.
Waaw, mais est-ce que nekkul ay sart aussi moo ko tënk ci boobu la coalition?
Charte yu demee nan?
Est-ce que ma ne est-ce que coalition bi amuloon sart, maam benn waxtaan seen biir si bu ñu àndee ba tey mu jot réew mi, mu da si jël ay nit yoo xam ne dañuy nekk ci wetam?
Waaw, mais su boobaa mën nañ nekk ay alliés rek, mais Diomaye président bi la ñuy dindi, ku ci nekk jëlaat sa mouvement, ku ci nekk jëlaat sa mouvement. Après ñu nekk ay alliés, mën nañ nekk ay alliés di liggéey, xam nga. Mais mouvement bi ci boppam amatul droit nekk, parce que Sonko lancé na message bi sans le dire, parce que le fait que le parlement, élection parlementaire yi, mu ne banjeeru Pastef rek lay demee.
Ouais. Kii yu Pastef la demee quoi.
Banjeeru Pastef la demee. Comprendre nga?
Si.
Alliés yi, ku bëgg mën na ci jàpp. Comprendre nga? Mais banjeeru Pastef la ñuy demee. Cela veut dire que mi ngi leen doon bëgg woon ni victoire bi ñu am présidentielle yi du Diomaye président bi.
Ouais.
Fa fekkoon na moom mu liggéey ko ba pare.
Waaw, lu mu liggéey la.
Comprendre nga?
Si.
Moom li mu liggéey la ba pare. Loolu la leen doon bëgg wonaat, parce que ñu bëri ci Diomaye président bi bëgg nañ gis seen bopp ci pouvoir bi, ba yaakaar ni sax dañ leen war a fal dara wala dañ leen war a jox position, ba boo leen ko joxul ñu.
Waaw, ñoom boo xoolee ñoom ñëpp, parce que biir palais lañ nekk quoi.
Yaa ngi dégg wax ji. Donc et puis je vois ça risque que suba Diomaye président boobu ñëw nekk opposition wu Pastef.
Ça a déjà commencé nag, gisoon nañu fi temps yi passé kenn si ñoom génnoon na mu doon ouais, doon attaqué Sonko.
Bugaan sa Bugaan xaw ma naka. Comprendre nga? Donc yooyu yëpp, booy def politique di lire, da ngay gis ni c'est fort possible quoi. Donc
Waaw, mais tey jii est-ce que sénégalais mën nañoo xaar Diomaye quitter Pastef complètement, dem ànd ak coalition boobu noonu, déposer candidat élection 2029?
bu fekkee ni loolu def na ko, moom mooy ñàkk. Moom mooy ñàkk.
Mais opposition bi tey mën nañoo xaar ñoom it ñu nekk ci ginnaaw. Bu ñu opposition bi mën nañoo xaar tey élection bu jotee ñu gis ni que ñoom amuñu si benn doole, ñu dem nekk ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Diomaye.
Su boobaa sénégalais yi dañ koy xool comme ku wor.
Surtout way ouais, Sénégalais.
Ah, sénégalais bëggul kuy wor.
Loolu du avantage am. Moo xam Diomaye lan mooy avantage am? Mu préparer terrain bi. Comprendre nga? Déggoo ak Ousmane Sonko, préparer terrain bi.
Après inversion de poste mën na si am. Moom mu dem, Sonko dem président, moom mu ñëw.
Waaw, 2029. 2029 mu def mu nekk directeur campagne Sonko. Comprendre nga?
Si.
Sonko jël pouvoir bi, dawal 2 ans. Bu ko neexee moom mu ñëwaat.
Si.
Te su boobaa day amaat yeneen deux mandats. Il faut ñu jël plan Poutine ak Medvedev, xaw ma Poulain bi. Poutine ba mu ñëwee ba jàkkoonteeg problème de limitation des mandats, dafa jël premier ministre am, coaché ko, def ko président. Kooku def benn mandat, moom mu mën a ñëwaat.
Waaw, pour bañ a def deux mandats
Pour mën a def deux mandats consécutifs.
Waaw, bañ ko def.
Comprendre
Si.
nga? Kooku ba mu ñëwee dafa nekk fidèle, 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 fidèle de Poutine. Ñëpp xamoon ne, àdduna bi xamoon nañ ni kii Poutine moo ko fi teg. Te ba Poutine moo ñëw nekk premier ministre.
Day mel ni moom mooy gouverneur rek, parce que yëpp ñoom ñoo koy dégg.
Très bien. Parce que problème de loi la rek lañ doon surmonter. Comprendre nga? Mais Diomaye bu fekkee ni vraiment am na ay conseils, ah, Diomaye bu fekkee ni am na conseil, loolu moom lay def. Sinon bu ko deful, day wàññi kotam. Parce que Yàlla dogal na ni askan wi Sonko lañ jox bopp. Sonko lañ jox bopp ba fi mu toll nii. Entre pour ñoom am na ci waa Pastefien yoo xamante ni, wala Sénégalais sympathisants yoo xamante ni pour ñoom Pastef jotagul pouvoir bi.
Moom sax toogoon na di ko wax, mu ne moom nañ ko bàyyi mu gouverner. Ça veut dire que ministre yi, am na ministre yoo xam ne da koo soxla woon, moom mu téyel ko boppam quoi.
Très bien. Waaw, xam nga tamit, bon, man je pense que Diomaye il était trop sentimental. Dans le sens que dafa bëggoon jàmm am. Dafa bëgg gérer le Sénégal pacifiquement. Moo taxoon mu doon rafetal. Gis nga Ablaye Wade, Macky Sall, mu wormaal ko ba mu wàccee, mu jox ko avion présidentiel bi. Bàyyi ko mu dem Màkk, jóge Màkk dem Maroc, ñëwaat. Comprendre nga? Wormaal ko. Mais après yi feeñ ba muy feeñ ak yi am di am, gis nga ci lañ xam ni vraiment ak ci affaire bor bi.
Waaw.
Gis nga bor biñ nëbb.
Dette cachée bi, waaw.
Comprendre nga? Sonko ba mu génnee ak ministre des finances ak ministre des kii wax bor bi, ñëpp dañ na ko da ngay fen, waxoo dëgg.
Si.
Waa APR ne dañuy xaar conseil Cour des comptes.
Cour des comptes, après ñu génnaat foofu dem naan dañuy xaar FMI.
Dañuy xaar FMI. Léegi FMI jël na agence bu neutre, ñëw na confirmer na li Sonko di Sonko wax, dañu amoon ay dettes cachées. Loolu haute trahison la.
Ñooy haute trahison la.
Ba pare yóbbu dëkk bi ci déficit xaw ma 14 xaw ma 12%. Dette publique bi dem ba ay 120%. Yow léegi nga mettre les nouveaux gouvernants ci situation bu difficile boo xamante ni ñoom pour ñu li ñu war a mën a yoree dëkk bi sax dañ koy dem di Dañ koy lebi.
Di ko lebi.
Fi mu toll nii Sénégal waruñu woon sax poser question ñii lan lañ fi def.
Lan lañ fi réparé la ñu war a wax.
Lan lañ fi réparé, naka lañ def ba dëkk bi amuñu arriéré de salaire.
Ouais, effectivement.
Question la boobu, question moo doon logique. Dañu waroon mën a xam ñii ban stratégie lañ def ba dëkk bi yënguwul, ba ñuy gérer, def fi ay élection, def fi yëpp te amuñu arriéré de salaire, ba pare di subventionner agriculture bi, di subventionner, di fay yenn dette publique yi, privé bi. Yooyu question yooyu dañu waroon poser moo gën a logique, mais pas ñii lan lañ fi defagum. Ouais, loolu mooy kii bi quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ouais.
Di la bàyyi nga nuyoo wala boo nga tàggoo ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Di sant, di gërëm, di leen remercier, di bon, di wax ni rek lu baax Yàlla la, lu baaxul ci ñun la, di jéggalu, di la remercier, ah, di la remercier aussi, di la wax ne on est disponible quoi. Ok, merci beaucoup.
Jëwriñ Ndiassé la woon, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Moom Ci disponibilité am. Ci di leen jox di daje beneen yoon rek suñu yeneen vidéo, comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Jaa ngeen jëf.